04 14. Yow mi nga xam ni da nga bëgg jël rendez-vous, donc bul fàtte, ah, 77 le 328 89 23. Merci au docteur Diouf, 77 328 89 23 pour prendre rendez-vous. Nous sommes basés à Sacré-Cœur 3, derrière la boulangerie jaune, immeuble Saphir, numéro 97 21. Ticket bi yomb ba dee, 2200 rek la. Salaamaaleykum, na ngeen def? Alhamdulilah. Di ñu woowee fan? Touba. At yi toll ci ñaata waa Touba? 19 ans. Yaa ngi déglu rajo bi foofu ca Touba? Yaa déglu woo ko, da nga jàpp numéro bi. Allo, voilà, da nga jàpp numéro bi. Bon, day koy jàpp nag ci bande FM bi wala ci internet bi 96.6, wala nga tapé Safir FM TV live. Bul quitté, da nga bëgg a leerlu. Ayca, bul quitté, ñu jox la yaayu Cheikh Saliou. Ñaataati la? 30 ans. Ayca, 88 628 04 14.
Salaamaaleykum. Kooku la sëñ bi wala soxna si? Soxna si, naa def? Baa yaa ngi ci jàmm? Yëkkati baat bi tuuti waaye. Fan nga may woowee? Louga. Touba, ndeysaan. Ana waa Touba? Ñëpp ngi ci jàmm? Yàlla na jàmm yàgg Touba. Ati ñaata la Touba? Ñaata at nga am?
Allo, oui.
Mu ne 19 ans Touba. Sa diggante jigéen am na werante? Am na wala amul? Merci beaucoup. Mu ne waaye sama xel yëpp ngi lay wan ginnaaw, yow miy woote Touba. Mu ne sa xel mi toogul benn yoon. Mu dellu wax ne la ba tey yow miy woote Touba da ngaa bëri cat. Allo. Mu ne am nga cat lool yow miy wootee Touba, waaye nag ba tey na nga génne xorom nga ñaan ci sa aajo daal di koy sarax, na nga génne 2 kilo suukar nga ñaan ci sa aajo daal di koy sarax, muy 2 kilo suukar. Yaa ngi may dégg? Yow mi wootee Touba am 19 ans, ana sëy bi? Waxaguñ la ko. Am nga jëkk jabar, am nga borom kër? Waaw. Mu ne sa bopp nga yëkkati ko ci sa borom kër gi, dégg nga? Maanaam yaa ngi sa bopp nga yëkkati ko di ko sëy bi. Allo. Waaw. Mu ne yow mi woote Touba, lan moo lay metti? Xol bi neexul de, xol bi. Yaa borom kër gi da ngeen a werante. Moytu ko. Ban góor nga weranteel nag? Ban góor nga weranteel? Moytu la werante. Mi ngi nii taxaw. Mu ne génneel ganaar pettaaw nga saraxe ko. Mu ne di nga dégg sëyu jànq wala ngoro jànq, ngoro jànq wala sëyu jànq mi ngi nii taxaw ci sa kanam, di nga ko dégg. Mu ne ngoro ga nag jege na la lool. Yaa ngi may dégg? Waaw. Ma delluwaat ba tey di la wax ne yow miy wootee Touba, buntu wërsëg bi macha Allah yaatu na, sans bi yaatu na, waaye xel mi toogul. Da fa am gàllaaj ba waroon jël te gàllaaj bi am ndog-ndog. Waaw, lan moo tax jëli woo ko? Jëli sa gàllaaj nga takk ci sa ndigg. Mu ne te nga moytu fan yi nga coow coow yaa jigéen, dégg nga? Moytu coow ak jigéen, boo ko moytuwulee coow li dina am. Ma delluwaat di la wax ne waxtaanu ñetti jigéen ñi mu doon kàddu yoo xam ne kàddu gi du deñ la, bu ñëwalee dina ñëw. Yow mi wootee Touba, daf lay wax ne na nga saraxe daalu carax. Mu ne daalu carax yi nag na nekk yu am couleur. Yow mi wootee Touba, sa sëy bi nanga ci jóg bu baax a baax. Sa sëy bi de boo ci jógulee yàqu-yàqu laa ci gis. Lu leer laa la wax. Gis naa ci yàqu-yàqu. Li ko firnde mooy sa benn tànk bi bu karampulee, beneen tànk bi mi ngi metti. Allo. Ma ne benn tànk bi bu deful crampe, beneen bi day metti. Am na wala amul? Waaw. Mu ne kon defal ay ñaan ci sa sëy bi mu taxawal ëmb doom, ëmb, ëmb doom, ëmb doom bu jigéen nga am. Merci beaucoup. Mu ne moytul nga nef ko. Waaw, moytul nga nef ko. Yaa ngi may dégg? Mu ne waaye gis naa góor goo xam ne am na kersa lool ci sa kanam, kersa. Waaw, kersa taxaw na de ci sa diggante yow ak góor. Maanaam góor goo xam ne dafa am kersa ci sa kanam, la mu kersawu nee na moo ko xam. Mu ne sa doom gi wutal ko la mu xaalis, la mu góor loxo gauche bi nañ ko wutal weñ bu ñuul, dégg nga? Te lépp loo xam ne coow la fan yi nanga ko moytu, dégg nga? Wutal guro bu xonq nga raay ko ci sa yaram ba mu doon raay bu wóor a wóor a wóor, nga jël guro ga dem teg ko ci sëlëbu yoon. Mu ne boo ko defee nga neen la, waaye jàmm la. Yow mi wootee Touba, lan nga gént fan yi? Yow mi wootee Touba, dama lay laaj lan nga gént la, waxal ak man. Danga ko fàtte, loolu laa mën a dégg.
Yow mi wootee Touba, na nga moytu fan yi nga werante góor gi. Mu ne na nga moytu tam werante ak jigéen. Mu ne jigéen ja nekkul jigéen ju ndaw, jigéen ju mag lañ ma wax. Mu ne ba tey def buntu wërsëg bu yaatu ci sa mbir. Mu ne saraxeel ba tey guro bu xonq, juróom-ñaari guro. Mu ne juróom-ñaari guro yi ñaan ci ba tey li nga ragal lépp nga jox ko jigéen. Mu ne bu ko jox góor, jox ko jigéen, ndax jigéen sopp la. Mu taxawal góor goo xam ne bu demul jàpp yoon tukki fu sori, dina tukki fu sori, mi ngi nii taxaw. Ji góor gu tukki fu sori mi ngi nii taxaw. Mu ne dina am góor gu la tàggu yoon wala mu dem yoon, ku la jege lay doon. Waaw, mu ne xaru benn melo sa jëkkër da kaa yore.
Waaw.
Dëgg la, ñaata xar la yore?
Benn.
Utal banaana, ñaari banaana, nga ñaan ci sa diggante sa borom kër, nga jox ko xar ma, dégg nga? Mu lekk ko. Mu ne bu fekkee am na loo may laaj nag, ma laaj waa Touba ma wax la. Bu dee am na loo may laaj te nag ma ko laaj ma wax la ko, yow laay déglu.
Waaw, baax na.
Jërëjëf, nekkal si jàmm. 88 628 04 14.
Ayca, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax a baax suñu xarit, suñu grand, suñu frère Aziz Diagne, donc chéri Adama Ngom, donc Ngom Bakanaat, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Suñu yaay maman Ndeye Ngom, yaayu Ndeye Seynabou, jaajëfal nañ ko, yaayu Dara Mbaye, yaayu Ndeye Jojo, yaayu Nafidem, donc toute la famille Ngom du côté des Parcelles Assainies. Donc grand Ndiogou Diagne moom it bégg naa ko bu baax a baax a baax, le grand caméraman du côté de la RTS, jaajëfal naa leen bu baax a baax a baax. Maman Awa Cheikh Ngom, kooku sama yaay la. Salaamaaleykum.
Allo.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Alhamdulilah. Fooy wootee?
Maa ngi woote Castor.
Ñaataat nga am waa Castor?
41.
44, da nga bëgg mu leer?
41, waaw.
Waa ayca, ne quittez surtout pas, 88 628 04 14. Donc maman Ñaaño Ngom, taalibe Serigne Massamba Modou Moustapha Fall, borom Ngàcc Fall.
Salaamaaleykum, allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Yàlla na yokk ba nga yëg ko. Soxna si, foo may woowee?
Maa ngi woote Castor.
Kastoor, ndeysaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax waa Kastoor.
Amiin.
Ak ci ñaata la Kastoor, ñaata at nga am?
41.
Mu ne 40 ans Kastoor, dañ laa joxoon gan yi fal fan yi gàllaaj.
Waaw, déedéet, saafara pour sangu.
Waaw, bu dee da ngay sangu pare goo arrêtéel, da ngay sangu di liw te saafara si doy na waar. Waaw, nit looy sangoo na doon li gën ci yow, waaye li lay indil problème baa gënul ci yow, nee na arrêtéel. Yow mi may seet ah.
Jeexal na sax bu yàgg, waaw.
Ah, jeexoon na kon boo uti waatal saafara def ci sa yaram, amul la benn njëriñ, dégg nga? Waaye yow mi nga may seetloo dëkk Castor, sa xol bi neexul de. Fan yi xol bi neexul de, qu'est-ce qui ne va pas?
Dara na.
Ndeysaan, ana sëñ bi?
Déedéet, amu ko.
Amagoo borom kër? Waxuñu la woon waxu sëy, après mujj gi kooko naax saay.
Maa déggoon sax, waaw.
Dégguma la.
Damaa déggoon sëy.
Dalaa diggoon sëy kay mu naax saay, loolu la wax. Ma delluwaat di la wax ne dañ laa diggaloon pour nga saraxe yow laax.
Waaw.
Waa, génne ko.
D'accord.
Ku yor jabar dalaa bëgg wala bëggu la?
Gisaguma ko de.
Dina ñëw de, ku yor jabar mooy sa borom kër, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Li ko firnde mooy li ngay gént ndox bari na ndox.
Waaw.
Dee saraxe ndox, dégg nga wax ji?
Waaw.
Mu ne looloo firnde nee na ku yor jabar nag bu la bëggee jabar nee na bul sëy ak moom, sëy ba du dem.
Ah, waaw.
Mu ne waaye nag sa yaram fan yee feebaroon nga wala amoon na jafe-jafe sa yaram?
Waaw, dama feebaroon, waaw.
Loolu am na. Mu ne ba tey loola cat la ak ngelaw, dégg nga?
Waaw.
Yow mi may seetloo dëkk Kastoor, mu ne na nga génne benn kilo yàpp nga saraxe ko, yàpp bay, dégg nga, yàpp bay.
Sëy, waaw.
Yàpp bay benn kilo nga boole ko juróom-ñaari musu ndox, ñaari potu goroor yaa.
Waaw.
Moom ngay génnee saraxe ko, nee na sa aaja faju, sa yaram wér, la ca nekkoon wan la ginnaaw.
Waaw.
Mu ne boo ko defee ci kàttanu borom bi, lépp luy metti dana wane gannaaw. Waaye daf lay wax ne sa xaru benn melo bi, bu dee am nga ko na nga ko yeew, boo ko amulee na nga ko jaayante.
Waaw.
Mu ne ndax gàllaaj ci sëy bi waxu joxuñu la ko woon, gàllaaj boo xam ne sëy moo ko tax a jóg.
Joxoon nañ ma ko kay.
Waa, joxoon nañ la ko, ana gàllaaj ba?
Mu ngi kër ga.
Waa, takkoo ko de.
Déedéet.
Waa, dama takk sa gàllaaj, gàllaaj gàlloo. An sa yaay yow?
Mu ngi fi.
Lan moo koy metti?
Dara méttiwu ko de.
Ah, dina tawat de. Tawat baa ngi nii taxaw, waaye nag c'est pas méchant, nekkul luy garaaw, dégg nga?
Waaw.
Mu ne yow mi may seetloo, génneel ma sarax yooyu ma la digal.
Waaw.
Boo ko génnee am ndam, am kontaan te jàmm ñëwal la ci kàttanu borom bi. Waaye am na góor gu la waroon wor.
Waaw.
Bam la waree am na gàcce loolu ca lam la wor. Waaw, Delluwaat di la wax ne sa bopp bi day metti benn côté lool. Ndeysaan, xalaat yi bëri nañ, wàññi xalaat yi, c'est pas la fin du monde. Waaw, mu ne góorgóorlu nga génne ma sarax yooyu, boo paree nga woowaat ma, dégg nga, ma xoolaat. Ok, nekk si jàmm.
Aïcha, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Donc tonton Lamine John, le grand réparateur installateur de téléphone, donc fexe na ba lépp yemb. Donc mention spéciale et bonne continuation. Ñii nee naa la sama waa kër la, donc Aziz Diagne, chéri Adama Ngom, béggewaat naa leen bu baax. Sama yaay Ndeye Ngom, donc yaayu Ndeye Seynabou, yaayu Dara Mbaye, yaayu Ndeye Jojo, yaayu Nafi Dem, toute la famille Ngom du côté des Parcelles Assainies. Suma grand Ndiogou Diagne, le grand caméraman du côté de la RTS, moom it maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. 88 628 04 14. Salaamaaleykum. Ku baax, ñu ngi jégalu, yow yaay wootee Géejawaay. Ñaataat nga joxeeti? Aïcha, pour quitter, ñu jox la yaayu Cheikh, la grande voyante, la grande dame des Cauris. Aïcha Fat Diallo.
Salaamaaleykum. Allo. Waa sëñ bi, yëkkatil baat bi. Xanaa dangaa ndékkeegul? Ah waa, lan wala metti na ba ngay wax suufee baat bi moom suufee. Ah d'accord, waa kon Yàlla baax nañ. Ati ñaata la? 31 ans, ok. 31 ans. Mu ne 31 ans, sa diggante jigéen bu amulee coow amoon na coow. Bu amulee coow amoon na coow, baa coow dina am. Wallaay, kañ la woon? Waaw, da jërëjëf. Mu ne nag sa yaay anamu yow? Sa yaay ku la bàyyi xel la, ku la bëgg la, ku la bëgg la. Waaw, mi ngi nii taxaw, mu def buntu wërsëg bu yaatu ci yow. Ndeysaan, na nga saraxe ñaari sondeel, dégg nga? Waaw, na nga saraxe sondeel. Mu ne ba tey am na jigéen joo bàyyi xel. Mu ne jigéen ji nga bàyyi xel, mi ngi waxtaan ak jigéen ju mag ci sa diggante yaa moom. Wallaay, mi ngi nii taxaw. Mu ne waaye jigéen de mi ngi la topp ak gàllaajam nag. Jigéen a ngi gàllaaju topp la ak gàllaajam. Maa la wax lii man. Ma delluwaat di la wax ne itam na nga jël ñeenti sondeel, nga taal ñaar yi, nga saraxe ñaar yi, dégg nga? Mu ne boo ko defee incha Allah dina baax. Mu ne ndax joxuñu la fan yi gàllaaj wala dangaa war a jëli gàllaaj bi? Danga kaa war a jëli, dama jëli gàllaaj bi. Mu ne boo ko jëli jee dina baax lool, macha Allah. Mu def ñetti ndabalaax yoo war a saraxe, dégg nga? Bu gaawee jàmm, bu yeexee jàmm. Sëñ bi, am na loo yëg ci sa yaram léeg-léeg. Waaw, mu ne li nga yëg ci sa yaram léeg-léeg, nanga ci saraxe ñaari galaas, ñaari mbuusu galaas. Waaw, ak ndox mu sedd, dégg nga? Galaas bi ak ndox mi nee na ba tey bokkul, dégg nga maam? Mu ne boo ko defee dina baax. Sëñ bi, dangaa xamante ku tukki ku la jege. Wallaay, yéen a bokk ndey ak baay wala ndey ngeen bokk?
Xanaa 96 moo ci nekkoon.
Ndeysaan, mu ne bàyyi na la xel trop. Waaw, mu ne nga saraxel ko soow juróom-ñaari mbuus. Waaw, juróom-ñaari mbuus nga koy saraxel. Boo ko defee incha Allah dina baax lool ci ay mbiram. Mu def buntu wërsëg bu yaatu buy ñëw ci yow, waaye li ngay gént bari na. Waaw, mu ne gént gi nag léeg-léeg nga jàpp, léeg-léeg doo jàpp yow. Loolu dala wax. Mu ne bari nga loo yàqu wala bari nga loo yàqule, bari nga tam loo yaakaar muy tas. Ndeysaan, mu ne waaye loo góorgóorlu nga faj sarawaan yi, da nga am àndandoo. Wallaay, da nga am àndandoo, mi ngi nii taxaw. Waaw, mu ne na nga yaa ngi jot nag xaalis. Xaalis bi nee na yow di nga tukki de. Waaw, tukki baa ngi nii taxaw, xel maa ci nekk wala dangaa pare wala dangay xaar tuuti. Waaw, billaay di nga dem, bul tàggoo nag. Mu ne sa waajur bu jigéen ana moom? Ndeysaan, fan yi xolam neexul de. Waaw, dafa am ëmb xol, waaye ëmb xol bi dina wane gannaaw. Ne ko na saraxe dugub ak mboq. Dugub ak mboq lay jaxase, dégg nga, da koy jaxase. Mu ñaan ci aajoom, ñaan ci aajo njabootam, daal di koy saraxe, dégg nga? Yow mi may seetlu di nga toog ba sant Yàlla, sa bopp dina yëkkatu ci kaw a kaw a kaw a kaw. Mu ne waaye jigéen bu xees de boo ko gisee bu nga bëgg ko jàppal, waaye ku ñuul de boo ko gisee bàyyi ko. Ku ñuul du pour yow de. Kooku nu mel? Daa xees. Waa anamu léegi? Ah, na gaaw sëy si bopp. Baax na lool ci say mbir. Rab bi bëgg na ko, dinaa gis naa ci wér, gis naa ci wërsëg. Waaw, gis naa ci jàmm ju baree baree bare bare. Waaw, mu ne yow di nga toog ba sant Yàlla.
Déedéet, bul génn de, nee naa da nga am àndandoo, xanaa déggoo ma ku baax ki. Wallaay àndandoo boobu nag ngay fexe mu wan la ginnaaw, jàmm ji daal di ñëw. Su ko defulee àndandoo bi leen di jaxase yéen ñaar. Moo leen di jaxase te am na sarax boo war a génne pour rawaan ñi mën a kontaan te defoo ko. Xaru la de, xaru benn melo. Benn melo bi yeewoo ko. Waaw, looy xaar nag sama xarit? Foog nga yeew ko de. Foog nga yeew ko daal di dindi rawaan bi, rawaan bi puus ne jàmm ji mën a ñëw, li ngay lijjanti mën a sotti. Waaw, mu ne kooku bëgg na bàyyi bàyyi moo ko xew, waaye am na beneen jigéen bu la topp yow. Jigéen topp na la de. Gis nga ko wala gisagoo ko? Waaw, mi ngi nii de. Defal ndànk ci mbiram nag, dégg nga? Waaw, dangay def doucement ci ay mbiram. Waaw, mu ne danga jéem a yeew xaru benn melo bi. Mu ne boo ko defee lépp dina baax incha allah rabbi. Waa kay, yow nekkal si jàmm yow, dégg nga? Ok.
Ayca.
Ndeysaan, 88 628
04 14. Jaajëfal nañ ko, nii rek lañ ko bëggee. Waxtu bi di dem, yaram yi di gën a tàng, donc bul fàtte déplacé wu nga ñëw Sacré-Cœur 3, ginnaaw boulangerie jaune, immeuble Saphir numéro 9721, nga laajte yaayu Seex wala boog yeneen kàngam yi ci biir kër gi. Ticket bi 2200 rek la. Donc pour prendre rendez-vous mën ngeen woote ci 77 328 89 23. Ma bantuwaat ko, 77 328 89 23. Voilà, donc maa ngi koy jaajëfal bu baax du côté des Almadies. Kooku suma yaay boy la, mama Awa Cheikh Ngom, yaayu Jeanette Fall, yaayu Cheikh Tidiane Mbaye, yaayu Abdoulaye Ba, yaayu Mamadou Sy. Salaamaaleykum.
Macha allah.
Mariam Sy Thérèse Ba, ñu ngi koy jaajëfal, sama doom bàyyi la si sa wàll dana mata gàcce. Ku baax, ñu ngi jégalu, yaay woote Touba, 19 ans. Ayca, bul quitté, ñu jox la yaayu Seex.
Salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Waxal ci kaw soxna si. Allo, na nga def? Foo may woowee? Touba. Ah, waa Touba kay ñëw ngeen de. Ñu ngi leen di bëgg bu baax, waaye waa Touba, waaye dëkk Maam Bamba. Ati ñaata la? Mu ne Touba ndeysaan, bu gaawee jàmm, bu yéexee jàmm. Yow mi wootee Touba, sa bopp dafa tëju ràpp. Yaa ngi may, yow yaa duggoon sànq. Yow mi wootee Touba, sa bopp dafa tëju. Sa naqaram lay dëdd bu baax a baax. Mu def buntu wërsëg bu yaatu ci yow. An sa borom kër yow? Yow doo nga la yore. Ah, sa borom kër am na lu ko metti de, xaw ma lu mu doon nag. Mu def ba tey yow mi wootee Touba, jigéen am na gàcce lool ci sa kanam jigéen, dégg nga? Yow yaa ngi saraxe ndox, yow ndox dee saraxe ndox. Mu ne boo déggul jigéen ji wàññeeku, di nga dégg jigéen ji wàññeeku. Déggoo ko fan yii, di ko dégg de. Waaye sa naqar lañ dëddu, dégg nga? Sa naqar, sa li la metti mi ngi jeex boo yow mi wettee Touba, li la metti mi ngi jeex de. Yaa ngi sekkere jigéen, li ngay sekkere jigéen mu doon kàddu yi dul deñ. Moytul jigéen wor la wor. Yaa ngi may dégg? Mu ne ñaari góor a ngi waxtaan kàddu yoo xam ne yu dul deñ la. Yow miy seetloo Touba, mu ne lay werante, moytu ko. Yow da ngay wujje, moytu ko. Sa borom kër jigéen a koy topp, dégg? Waaw, daf laa jaaxal. Ah, lu tax mu jaaxal la? Ah, te bàyyi ci xel nag, bàyyi ci xel te nga bàyyi xel li ma lay wax. Waaw, xulooloo ma la, xeexloo ma la daal, amal sa bopp, toogal di seetaan rek, léegi nga xam ci lu la leer nañ. Jigéen daal bàyyi na ko xel. Yaa ngi may dégg bu baax? Sa borom kër bu la jàmbatul dara si yaramam, dina la ko jàmbat. Waaw, yaram bi nee na léegi day am jafe-jafe, dégg? Waaw, bu gaawee jàmm, bu yéexee jàmm, bu def góor gi jàpp yoon tukki fu sori. Mu ne di nga ci xam dara. Mu ne léeg-léeg sa xol bi du neex, xel ñaar bi taxaw ci yow, def buntu wërsëg bu yaatu ci yow. Yow mii di ma seetloo, sa yaram day faral di diis léeg-léeg, sa yaram day faral di diis diis di diis diis. Waaw, day faral di diis laa wax. Sa borom kër boppam dafa tëju. Waaw, léeg-léeg mu kontaan ci yow, léeg-léeg mu mer ci yow. Ah waaw, lu tax mu mer? Yaa ko tooñ.
Lu tax nga koy tooñ? Ah, bu ko tooñ waaye dégg nga, boo ko tooñee day mer te dafa yomb a jaaxle. Mu ne bu gaawee jàmm, bu yeexee jàmm. Yow waxuñu la woon nga génne xaru benn melo.
Mariam kiiwul ne la ban heure nga koy teg, 11 heures wala midi, ban heure nga koy teg?
Ah, léegi ana xar bi?
Docteur mu ne dañu war a teg xaw ma lan ndeela.
Amoo ko. Waaw, doo ko jéem a fexe, jéem ko fexe.
Loolu la ma wax de, 11 heures la ma wax, woo ko laaj ko ba xam.
Fexe ko, dégg nga? Waaw, mu ne boo ko fexee incha allah dina baax. Fexeel xar bi. Yow doo amagoo doom yow? Allo? Ñaata doom nga yore? Benn. Ëmb bu yàqu boo ko amul dinga ko am. Waaw, ëmb mu yàqu boo ko amul dina am. Waaw, mu ne bu fekkee Yàlla may na la nga ëmb, na nga góorgóor def ci ay ñaan gaaw. Waaw, bala nga ci am yaakaar bu tas wala nga ci am ndog-ndog. Waaw, mu ne mbég mu taxaw ba buntu wërsëg bu yaatu ci yow, def ba bopp bi metti benn côté. Mu ne li ngay xalaat, ah waaw, loolu la wax de. Mu ne xalaat yi ñoo bari nag. Mu ne ba tey sa ñaari tànk yi sax am na buy metti wala ñaari fay metti, benn bi. Waaw kañ, saraxel xorom, dégg nga, ak ñetti ak guro yi ma juróom ñaari guro yu xonq, dégg nga jox ko jigéen. Jërëjëf, nekk ci jàmm.
Ayca 88 628 04 14. Salaamaaleykum. Ku baax, na nga def waay? Alhamdulilah. Mbokki fan la? Ati toll ci ñaata? Waaw, bul quitté, ñu jox la yaayu Seex. Ayca, bismillah.
Salaamaaleykum. Yaa ngi ci jàmm? Yal na sant yàgg. Fooy wootee? Ah, Fass Boye. Ñaata at nga am Fass Boye? 22 ans. Mu ne 22 ans, lan moo lay metti? Yaram bi day diis de, bu diisulee dina diis. Saraxel ginaar gu weex gaaw. Waaw, saraxel ginaar gu weex tàll, nga ñaan ci sa aajo, nga daal di koy saraxe. Boo ko defee incha allah dina baax. Mu def ñeenti tànk, da ngay liggéey yow. Mu ne maanaam liggéey bi de, bu dee bu nekkul bu bees, di nga dem ci bu bees. Lu leer laa la wax, bu bees tax ngi nii taxaw, maanaam déplacement dëkkuwaay wala liggéeyukaay. Waaw, mu ne yaa ngi jokkoo góor kàddu téléphone à distance. Waaw, mi ngi nii taxaw. Mu ne sa bopp ngay tijjeeku, waaye na nga saraxe yére bu weex tàll. Mu ne boo ko defee incha allah dana baax lool. Mu def jigéen ju jàmbat métit, mu def wërsëg boo xam ne mi ngi lay ñëwal, bu bees tàq lay doon. Bu gaawee jàmm, bu yeexee day doon jàmm, dégg nga? Mu ne bu nekkee réerle woo di nga réerle. Góor gu la sori bàyyi na la xel, xibaar booy dégg mu doon xibaaru jàmm. Yàqu-yàqu sa diggante yow ak góor jigéen bu amulee dina am. Li ngay gént nag bari na, sëriñ bu baax. Ganaar gu weex gi nanga ko génne, waaye sa benn tànk bi day metti. Mi ngi nii taxaw, boo ko yëgulee di nga ko yëg. Waaw, mu ne nga génne lu ñuy wax naan ba tey ñaan bi, xam nga ñaan bi? Waa ñaan bi, ñaan ci sa diggante ki nga xamante ne moo la jiite ci liggéey ba. Waaye nga ñaan ci sa diggante yaa moom, nga saraxe ko. Toogal ñetti ndabu laax nga saraxe ko, dégg nga? Mu ne boo ko defee incha allah dina baax. Mu def ba tey jigéen ju tawat, jigéen ju mag ju tawat, jigéen ju mag ju tawat, boo ko gisulee di ko gis. Yow li ngay gént bari na de. Waaw, mu ne li ngay gént lan la? Waaw, loolu am na. Soxna si anamu? Waxaguñ la waxu jabar, waxuñu la ko. Dinañ la ko wax de, waaye bu dee mbokk la bul dugg, dégg nga? Bu dee mbokk bul dugg. Ah, loolu laa la wax de. Bu dee mbokk bul dugg, bu dul mbokk la dugal. Waaw, ñaari sondeel nanga ko taal léegi léegi boo ma coupé, dégg nga? Soo déggulee ku am doom, di nga dégg léegi ku am doom. Mu def gént goo xam ne gént nga ko, waaye gént gi dalaa jaaxal torop torop. Ba nga yeewaloo saraxe, ba nga yeewaloo saraxe. Nee na ah, utal loo saraxe wala nga yónnee koo xam mu jege jege dëkk bi mu saraxel la, dégg nga? Ci gént boobu nga gént na nga ci saraxe laa lu xonq, dégg nga?
Waaw, saraxe ci yàpp wala guro yu xonq. Bu dee yàpp 1 kilo, bu dee guro yu xonq 21, dégg nga? Waaw, mu ne boo ko defee dina baax. Mu ne sa bopp dina ubbeeku nag, lu la metti yëpp dina wane gannaaw. Waaw, mu ne bu fekkee ne am na leneen loo may laaj, nga laaj ma, ma wax la. Anamu? Waa, indi. Allo, salaamaaleykum. Waaw, ku baax, na nga def? Yàlla na yokk ba nga yëg ko. Foo may woowe? Ñaataat nga am? Ñaataat nga am? 24 ans. 24 ans. Mu ne am na ñu bari ñu la soxore yow. Am na ñu bari ñoo xam dañ laa soxore, dañ la soxore. Waaw, loolu la wax de. Yow tam de, li ngay gént bari na. Yow yaa ngi saraxe ndox, yow ndox. Nitu ndox nga de, xam nga ko wala xamoo ko? Ma ne yow nitu ndox nga, xam nga ko wala xamoo ko? Nitu ndox nga.
Ñu ngi sant, fooy woote?
Maanaam nitu ndox nga, nitu ndox nga. Dangay liggéey ci place yow. Ci bërëb, ci place. Liggéeyu woo. Sa bopp umu na ràpp ci kër ga de kon. Ma ne sa bopp dafa tëju laa wax. Sa bopp dafa tëju. Waaw, lan ngay faral di génne sarax yow? Waaw, yow, waaw, looy génne sarax? Suukar bi baa nekkul suukaru bekk rek. Waaw, par kilo ngay génne, del génne par kilo. Nga génne ñaari musu xorom, dégg nga? Yow da nga bari cat torop, cat dala topp, cat. Dañ laa séentoo ay junni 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 te yoroo dara. Ku la xool day foog ne dangaa yore lu ne te fekk yoroo lu Yàlla xam doy na. Waaw, moo tax nag cat yi topp la ba moo tax sa aajo du gaaw a faju. Loo dugg day yàqu, loo yaakaar mu tas. Mu ne nga saraxe ganaar bu weex tàll. Mu ne ganaar bu weex, ndax digaluñ la woon pour nga saraxe ganaar bu weex. Lan moo tax génne woo ko? Ku la joxoon gàllaaj bi ngay takk ci ndigg bi? Ku la joxoon gàllaaj bi ngay takk ci ndigg, gàllaaj bi ku la ko joxoon? Waa, téere la, waa. Téere la, téere, waa, téere. Ku la ko joxoon? Sa maam. Waa, téere bi dafa wàññeeku, daa wàññeeku. Dama mu dolliwaat la, dégg nga? Mu dolliwaat la téere, waaw waaw. Yokkal ñaan ci sa yaram boobu. Nga yokk ñaan ci sa yaram, dañu laa baare yow, dañoo laa baare. Dañ laa baare pour doo dem, sa dara doxul. Lan moo tax doo jaay? Def jënd ak jënd ak jaay. Waaw. Lan moo la ci génne? Waaw, déedéet, dox na, day dox kay. Yow mu yow yaa defaru sa yaram, sa yaram ngay defar, nga doog a yokk ci njënd ak jaay bi. Soo ko defarulee doo yokk, doo ci gis sa bopp. Waaw. Ah, sa liggéey. Sa liggéey la kay, loolu moo baax si yow de, jënd ak jaay. Waaw, waaye nag dangay defar sa yaram ba pare. Mu ne mu taxawal nag sëy. Sëy bi ëmb tax, ëmb di taxaw, ëmb doom. Waaw, mbirum doom taxaw ci, dégg nga? Ma ne sëy bu taxaw, mbirum doom taxaw ci, mbirum doom. Ah, lu mu am jigéen? Ah, doom ja ñaata weer la am? Waaw, doom ji ñaata weer la am? Ah, dina 3 weer. Bu deful ndànk day ëmbaat léegi de. Bu deful ndànk day ëmbaat. Waaw, bu fekkee day gis ay régalam, na ko ne ko na moytu. Waaw, bu moytuwulee dana day nef, day nef, dégg nga? Waaw, mu ne nit kuy nef la, dégg nga, moom day nef. Waaw, day nef de. Yow sa bopp bi des fois day diis gann, day diis.
Fooy woote?
Sa bopp laa day diis gann lee rek sa bopp.
Waaw, bu paree.
Gis nga na de ba dina jaaxal. Mu ne nga moytu jàppante ak góor, dégg nga? Mu ne nga moytu jàppante ak góor, maanaam coow, moytul coow boobu. Delluwaat di la wax ne yow mii sa bopp sa yaram da doon diis wala nga feebaroon. Mu ne dañu laa liggéey, liggéey mi ci sa yaram, dégg nga? Liggéey nañu la, dañ laa liggéey de, liggéey ci sa yaram. Yow laay waxal de sëñ bi. Waaw, ma ne dañu laa liggéey laaw, dañu la liggéey. Waaw, yàgg na de, yow yàgg nañ laa xeex. Waaw, yàgg nañ laa xeex te ñu ngi lay baare, ñu ngi lay baare baare. Waaw, jógal sa bopp, dégg nga? Waaw, jërëjëf, merci.
Ayca, ñu jëlaat ko yaayu Cheikh, yàgg na ci bu mu jokkoo gi. 38 le 6 8 04 14. Donc mu ngi seetaan ci Safir FM TV live. Donc Fatou Ndiaye, jaajëfal nañ Fatou Ndiaye bu baax a baax a baax ci Safir FM TV live.
Salaamaaleykum. Fooy wootee? Pikine. Waaw kay, yow neex nga ma. Ñaata at nga am? 22 ans. Mu ne ba tey yaa ngi am xel ñaar. Mu ne yaa ngi jokkoo ak góor, kàddu téléphone yu sori, à distance. Mu ne yaa ngi am xel ñaar tam ci sa diggante yaa góor. Yow mi dima seetloo dëkk Pikine, da nga doon werante ak góor, werante. Waaw, mu ne nag mu def mu taxaw ba tey ëmb bi am ëmb di nga dégg ko ëmb wala gis ko ëmb, dégg nga? Gisoo ko ëmb wala nga dëkk ko ëmb. Salan la ëmb bi, kan moo ko moom? Waaw kay. Mu ne ba tey ëmb boobu kooku nag sa rakku dëkk bi nee ko na wut ay muslaay ci waramam. Mu ne yow sa diggante sa borom kër am na jigéen bi dugg ci biir, jigéen, dégg nga? Sa borom kër seen diggante am na jigéen bu ciy dugg te da ngay wujjee. Moytu, moytu la wujjee, mi ngi nii taxaw. Jàppante yaa jigéen sa moytu ko ci kër ga. Di góor bu jàpp yoon tukki bi salan la di dina am ku tukki de. Sa borom kër nga ne waa léegi da nga ne xamagoo ko. Neexal nga ma de, waaye yaa ngi may bëgg a soof. Nga ne déedéet, dama ne la ku tukki ki sa lan la laa la laaj. Waa kay, wax day leer. Góor gi jàpp yoon tukki, ma gis ko laaj loxo, nga ne xamagoo ko te sama nekk sa borom kër. Ah, yaa ngi maa ngi dañuy xuloo de. Déedéet, dama ne la góor gi jàpp yoon tukki sa lan la, loolu laa la laaj. Waaw kañ, sa borom kër bëgg naa ñëw waaye mënta fexe ba ñëw, waaye dina ñëw ci kàttanu borom bi. Su la waxul bi woowul bi ci guddi, léegi mu woo la. Bu la woowulee bi ci guddi, léegi mu woo la. Te sa diggante yaa moom nga moytu jigéen dugg seen diggante, jigéen. Mu def këyit goo xam ne yaa ngi ko war a jot wala këyit gooy xaar. Waa, di nga ko jot nag. Te boo ko jotee sa naqar dëddu la ñetti pettaaw. Boo ko jotee, soo ko jotee di nga kontaan boobu. Waaw, boo ko jotee di nga kontaan. Mu taxawal sëyu jànq booy dégg wala ngoro jànq booy dégg. Mu ne sa yaram dafa tilim lool, na nga sangatu. Waaw, sangatul de, ngoro gaa ngi nii taxaw nag. Yow dangaa dégg ku ñuy ngoro jànq, ngoro jànq de ngi taxaw. Sëy baa ngi nii, ngoro gaa ngi nii, di ko dégg. Waaw, nee naa la sànq moytu la wujje, lu leer laa la wax. Ngoro gaa ngi nii nag, boo ci jógulee nag ba ngoro gi de démarré te est-ce que lii ma ne boo ci jógulee ba ngoro gi taxawal sëy, man waxoon naa la ko man. Waaw, mu ne gaaw jàmm, yéex jàmm. Yow miy wootee Pikine, da nga génne juróom-ñaari mbuus xorom, nga saraxe xorom juróom-ñaari mbuus. Mu ne boo ko génnee, lépp lu lëndëm mbaa loo xam ne dañ koy nëbb, Yàlla dina la ko wan. Sa borom kër seen diggante bu amulee dëng-dëng, moytul mu am dëng-dëng. Sa yaram day faral di metti côté jàpp ndigg li léeg-léeg. Mu ne loola ngelaw la, ngelaw. Mu ne del saraxe ndox. Waaw, delluwaat di la wax ne itam sa bopp dina tijjeeku de, macha Allah. Mu ne def jigéen joo xam ne daf la war waaye am na gàcce te war-war ba. Mu ne jigéen ñoo xam ne bàyyi nañ la xel waaye bëgguñu la, soppuñu la. Mu ne ba tey nga génne juróom-ñaari mètre piis, piis bu kenn ñëwul. An sa yaay? Jox ko sa yaay.
Am na jigéen nag boo xam ne jigéen bu am taxawaay la. Mi ngi dugg ci sa sëy bi. Mi ngi ci dugg, yaa ngi may dégg, génneel xorom daal juróom-ñaari buy si yow. Nga ñaan ci lépp lu ñuy nëbb, Yàlla na la ko Yàlla wan, nga saraxe ko, dégg nga? Da nga jóg bu baax ci sa sëy bi, jóg ci bu baax a baax. Dangay saraxe ndox mi saa yoo yeewoo ndox. Jërëjëf. Merci beaucoup. 88 le 628 04.
Ayca, ñu jëlaat ko, yàgg na ci buumu jokko bi, 88 628 04 14, yaayu Seex en direct.
Salaamaaleykum. Fooy wootee? Yoof, ndeysaan, ñu ngi lay kontaanee. Ñaata at nga am Yoof? 39, d'accord. 39 yaa Yoof. 39 ans Yoof. Mu ne ba tey an sa soxna si yow mu nga dëkk ba, ah waaw. Mu ne góor am na gàcce sa kanam, góor la mu gàcceewu moo ko xam, moom ma am gàcce. Mu ne jàppante ñaari jigéen yi, buñ la ko waxulee dinañ la ko wax. Mu ne jigéen joo xam ne am na ëmb xol, xolam neexul fan yi. Yow yaa ngi waxtaan ak góor kàddu yoo xam ne kàddu gi du deñ la. Mu ne sa bopp ngay ubbeeku ca kaw la nga may laaj. Waaye na nga génne lem-lemu yére ca kaw gént ga nga xam danga koo géntoon, yow dangaa géntoon fan yii. Mu ne li nga gént da nga ci génne sa yére, sa yére yow, sa yére. Da ngay liggéey yow. Mu ne place bi day baax na lool, waaye nag ndeysaan na nga fa moytoo coow wala moytu faa werante wala nga moytu ñu war la fa. Mu ne yow ñàkkoo wërsëg waaye ñàkkoo sens. Mu ne na nga saraxe juróom-ñaari pom, xam nga pom, pom ngay jënd juróom-ñaari pom nga jox ko ay xale yu jigéen. Mu ne boo ko defee incha Allah dina baax. Mu ne nga génne suukar benn paquet nga jox ko ku yelwaan, waaye bu ko jox xale, jox ko mag, dégg nga? Mu ne boo ko defee incha Allah dina baax. Mu ne na nga def, da nga def ganaar pettaaw ci sa diggante sa soxna soosu nga xam ne yaa ko takk. Seen diggante bu dee da nga cee bëgg continuation, yaa boo ci bëggee continuer ak moom, ganaar pettaaw ngay saraxe. Boo ko defee nee na sa yaakaar du tas. Delluwaat di la wax ni ñàkkoo sens, ñàkkoo wërsëg. Yow mi di ma seetloo dëkk Yoof, sa bopp dina yëkkatu ko ci kaw gàllaaj koo xam ne yaa ngi ko takk yàggul, yàggul dara. Mu ne waaye nag góorgóorlu ci sa sëy bi, nga def ci ay ñaan te nga génne saraxu ganaar pettaaw bi ma la wax. Mu ne boo ko defee nag sa xol dina sedd. Soo ko defee loola metti dina jeex. Mu def ba tey lu ñu nëbb dina feeñ nga xam ko. Mu ne na nga tegle 3 fan di taal sondeel, sondeel par benn rek, waaw. Mu ne boo ko defee incha Allah dina baax. Mu ne dina am jigéen bu la tàggu yoon bu sori. Mu ne waaye nag yow del saraxe ndox, nitu ndox nga, dégg nga, nitu ndox nga. Mu ne booy saraxe ndox, mu ne jàmm ngay am ak salaam. Ma delluwaat di la wax ne yow mi di ma seetloo, mu ne di nga dégg ko am doom, doom ju góor lay doon. Mu def xaru benn melo, ana xar bi? Ndeysaan, benn la. Dee koy jox ngooñ ak di paas. Waaw, mu ne xar mi baax na ci yow torop. Waaw, mu ne nag lu bees tàq di nga ko am fan yi, waaye góor dina ci am gàcce, góor. Jigéen tam mi ngi dugg ci néegam am kersa. Soo ko déggulee des nañ la ko xibaar nga dégg ko. Sa waajur bu góor anamoo? Ndeysaan, toppal waawam, bàyyi tereem te nga jox ko jàllaabe. Jàllaabe nga koy jox mu sol ko, dégg nga wax ji? Waaw, bu fekkee dafa am looy laaj nga laaj ma ko. Leer na nañ. Merci beaucoup, jërëjëf.
Ayca.
Ndeysaan, na keneen ñëw.
Pour 42 ans, bul quitté, ñu jox la yaayu Seex, 88 628 04 14.
Salaamaaleykum, allo, maaleykum salaam. Sant borom bi rek, gërëm sama yaay. Foo may woowee? Mbuur, Pout. Foo may woowee? Pout. Ñu ngi gërëm foofu ndeysaan ku ñuy wax Modou Diagne, sama xarit bi Modou Diagne, sama doom. Waaw, ndeysaan, di ko jaajëfal bu baax, di leen jaajëfal yéen tam. Ati ñaata la? 42. Mu ne 42 Pout, li ngay gént bari na. 42, ma ne ndax yaa ngi saraxe ndox? Mu ne sa xel mi toogul, dangaa jaxasoo. Yow mi am 42 ans, soxna si anamu? Ma nga dëkk ba, da ngeen am problème.
Moytu ko. Danga lan? Dangay liggéey fii, dangaa mës a am sëy bu tas. Moytul sa diggante yaa moom am yàqu-yàqu nag, kon moytu ko. Lu leer laa la wax, defal doucement, moytul yàqu-yàqu am seen diggante, lu leer laa la wax. Mu ne sa bopp nga yëkkatu ko, sa naqar nga lay wan ginnaaw. Yow mi wootee Pout, nga moytu werenteeg jigéen ba jigéen ji mën na ji kàddu. Bu amoon jamono ji, jamono ji dina am, waaye yaa ngi jàppante góor, jàppante boo xam ne mi ngi nii taxaw, baa nga fekke jàppante, baa yow mu leer la ne rek dañu lay xeex. Yow mi di ma seetloo, mu ne di nga tukki de, mosoo tukki yow, di nga mës a jàpp yoon def fu sori. Waaw, mu ne donkaasi gi jotaay teraanga, di nga toog ba sant Yàlla. Sa yaram day diis wala da nga feebar, loolu doon metti, sa yaram diisul. Waaw, dañ laa sëf de, liggéey nañ la de, fan yi jekku nañ la de. Allo, fan yi dañ laa jekku laa wax. Waaw, dafa am jigéen joo bàyyi xel bu dul sa jabar. Ah, am na jigéen bu la bàyyi xel, bu la bàyyi xel boppam. Mu ne di nga dégg ci góor gu wàññeeku, di nga gis ëmb doom bu la jege, waaye jigéen bàyyi na la xel bu nekkul sa jabar, mi ngi nii taxaw, su dee gisoo ko di nga ko gis. Jële sa yére bu weex tàll nga saraxe ko. Waaw, jële ko de, ndax saraxe ko gaaw gaaw. Yaa ngi waxtaan ak góor, kàddu yu dul deñ. Mu ne waaye dañ laa sëf, dégg nga. Utal benn nen nga raayoo ko, toj ko ci sëlëbu yoon. Utal saabu nga sangoo ko benn yoon, sànni ko ci mbalit, sa mbalit ma, dégg nga, sànni ko ca mbalit ba. Dañ laa jox fan yi gàllaaj, looy takk wala looy sangoo, joxuñu la ko. Baax na. Bu dee lu ñuy takk takkal, bu dee lu ñuy sangoo sangool. Bopp bi metti côté bi, bu amulee dina am ba jaaxal la. Am na. Jërëjëf. Mooy sëf sëf bañ la sëf rek te laa wàcc, dañ laa yëg te laa wàcc. Waaw. Mu ne waaye góorgóorlu ko, gudd fan ngay doon. Mu ne toggal ñetti ndabu laax nga taaj ko wala ñu toggal la ko, waaye ndox mi nga xam ne moom nga war a sangoo moom a jaaxal. Waaw. Mu ne waaye nag ca kaw def def ko, boo sangoo ndox mi, ndox lañ la def dana wane gannaaw. Mu def xaalis boo xam ne yaa ngi koy jot xaalis. Waaw. Mu defaat ndox mu sedd bu bari moo war a génn, na nga ko saraxe ndox. Ndox mu sedd, waaw, dee ci ñaan sa wàllu liggéey, dee ci ñaan sa wàllu yaram, dee ci ñaan sa wàllu soxna soosu, nga saraxe ndox bi. Mu ne gént goo xam ne boo ko géntul di ko gént, góor goo xam ne daf laa sori waaye góor ga da laa bàyyi xel. Mu ne jigéen dina la jàmbat bopp bi metti benn côté. Mu ne saraxel ñebbe, ñebbe noir blanc, ñebbe bu xonq bi, ñaar ñooñ ngay boole nga jaxase ko nga sarax ko jigéen. Mu ne boo ko defee incha Allah dina baax. Yow mi di ma seetloo, na nga génne daalu carax, dégg nga, sa ban tànk mooy metti? Ah, daalu carax laa la wax, nga génne ko sarax bu bees tàq. Sa ban tànk mooy metti, sëñ bi? Droite. Waaw, saraxel daalu carax, dégg nga. Mu ne ku gudd fan ngay doon nag, joxoon nañ la gàllaaj gi ñu takk ci ndigg, waaye gàllaaj nga daa réer wala gàllaaj nga yàqu na. Dégg nga maam? Waaw. Bu dee dafa am loo may laaj borom Pout, nga laaj ma ko ma wax la. Affaire liggéey bi loo ciy laaj? Place bi de baax na, waaye man ni ña ciy xeex ma jaaxal. Ñu ngi la ciy xeex de, yaa fay seet bi. Waaye léegi lu tax ñu lay xeex kon? Ah, waaw, jugal sa bopp rek, yokkal say ñaan, te nga saraxe daal carax yooyu mën a wax. Waaw, boo ko saraxee ba pare nga woowaat ma, dégg nga? Waa kay, woowaatal yaay seex yi, dégg nga? Yow dundal jàmm rek ba kenn laal la. Merci.
Ayca, jërëjëf. Ba tey ñu jëlaat ko, bu leen fàtte, mën ngeen ñëw jàkkaarloog yaayu Seex, donc Sacré-Cœur 3, derrière la boulangerie jaune, immeuble Saphir, numéro 97 21, wala boog yeneen kàngam yi ci biir kër gi. Ticket bi 2200 rek la. Ayca, 88 628 04 14.
Salaamaaleykum.
Na nga def? Foo may woowee? Patte d'Oie. Ak ci ñaata? 36 ans Patte d'Oie, sa naqar nga lay wan ginnaaw. 36 ans, ana sa jabar? Amagoo, dañ laa bëgg a may fan yii. Waaw, loo ci wax nag? Problème nga am waaye yàquwul de. Déedéet. Lu leer laa la wax te doo góoru benn jabar, góoru ñaari jabar nga. Maa la dangay takk takkaat. Ndax jigéen ñi la bàyyi xel bari nañu, c'est trop, c'est trop. Ah, wax naa la ko ne man tànn sa bu la neex rek la laa wax. Waaw, mu ne waaye lépp lu jëm ci fo moytu ko, fo moytu ko de, fo bi. Waaw, mu ne jigéen ji wàññeeku bi déggagoo ko, di ko dégg. An sa yaay? Ndeysaan, góorgóorlu ci ay mbiram waaye topp waawam bàyyi tereem. Mu ne boo ko defee dina baax lool ci say mbir. Sa yaay ku la bëgg la, boo dul taawam dalaa def taaw. Ma delluwaat di la wax ne sa yaay yaramam des fois day sutante. Ndeysaan, day sutante ba muy jaaxle, day koy bégal di ko soulager. Ndeysaan, mu lay ñaanal, àddina amul solo. Ma delluwaat di la wax ne yow mi da nga génne dugub, dégg nga, dugub. Waaw, dugub set 7 kilo nga saraxe ko. Mu ne ba tey def jigéen joo xam ne am na gàcce lool sa kanam, jigéen ju rus lool. Waa jigéen ji lan lay rus yow? Waa. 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 Mu daal di ko yàq. Yaay ja yàq ko, yaay ja dana feebar. Te su feebaree Yàlla xam na dina jóg wala du jóg. Ah, Yàlla, man ne li ma gis daal la wax, ndax ku yàq diggante, ah, bul xam nag, bul xam luy xew ci say mbir. Yàq. Waa. Xoolal ma lii, lii mooy xeeb dalaa xeeb. Te koo xeeb mu yab la. Koo xeeb da mu yab la. Yàlla dina la may nag ku ko ëpp fuuf. Waaw, ku la bëggul bu ko bëgg, ku la xeeb nga ba ko. Waaw, mu ngi nii taxaw, daa liggéey xale bi. Da koo liggéey de. Su ko liggéeyoo mu ne lu ko 20. Ay wax dong taxul mu bàyyi la. Maa la wax, da koo liggéey, moo tax la mu fa def dina ko fu ci kawam, ndax di nga juddoon te doo ko xam. Lu leer laa la wax, te ku yàq mbokk, tas mbokk, Yàlla tas la. Mu ne yow nag liggéey la moom yombul. Lu la waaye liggéey day deñ. Waaw, xaru benn melo bi yeew nga ko. Waaw, ut ko nga yeew ko. Mu ne nag am na beneen jigéen bu taxawaat. Waaw, pour doon sa jabar. Maa la wax li, mi ngi nii taxaw, mu ne dina ñëw, dina feeñu. Wala dinañ ci wax nag, buñ ci waxee takkal nag, bul hésité. Kële nga xam dañ la koo xañ, ba dee maa yow nga bàyyi ko. Ah, doo ko bàyyi wala moom nga bëgg? Ah. Waaw, moom taxaw sa kanam, say rawaan la. Waaw, say rawaan mooy taxaw sa kanam. Du moom de. Mu ne di nga werante jigéen ju am taxawaay nag, waaye yaa koy mun ci ay kàddu. Waaw, mi ngi nii taxaw, dégg nga, mu def nag ëmb xol ba. Ndaw sa dafa xees. Ndaw sa daa xees. Waaw, keneen ko xees yi kan la? Ah, kooku de bëgg na la. Ah, ëmb xol la am de, xolam neexul de. Xolam neexul de, am na ci yow yaakaar de. Ah waaw, yaa ma ko gën a xam. Ah, léegi nag kooku nag loo wax ci moom? Yow daal kee daal nga gën a bëgg. Ah waaw, te moom yaayam bëggu la nag, ba loolu wóor na. Ah, doo seet ci Yàlla rek, man de duma ànd, duma may sama doom koo xam yaayam bëggu ko. Ndax bu la yaayam bëggul, mu doon sa goro bëggu la. Lu fexe lu ca xew ëllëg ñu ne la xamoon nañ ko. Ndax luñ ne lu feeñ ci sëy, gisoon nañ ko ca ngoro ga, ngoro ga dañ ko caa nëpp nëppaloon. Waaw kañ, su ko defee nag nga xëy bëgg koo dindi mutta la. Te jukko borom ab pax, loo yàgg-yàgg dana ñëw. Su ñëwee nag dindi ko nag mooy problème. Comprendre te dalay gën a sonal rek, gannaaw na takk amagul. Yaay ji wane boppam, jéem koo bàyyi, nga seeti keneen ba fenn amee ba léegi kenn sonn. Ku sonn yaa sonal sa bopp. Moo toppaat, bu la toppaatee moom bëgg na la, waaye yaayam bëggul na, yaayam day gàllaaju. Day gàllaaju de, te gàllaaj wóorul. Gàllaaj wóorul de, man ngeen nekk daal, fekk ne gàllaaj mooy ne sa diggante yaa moom. Kon nag loolu wóorul, bu fekkee mën ngaa naxante yaayam tam, Ah, li ma ci naqari mooy ku la bëggul moom bëggul la rek. Waaw, toggal ñetti ndabu laax, toggal laax ñetti bool. Waaw, ah, sëy bi de nee naa la, xam nga nee naa la sànq yàquwut. Déedéet, yàquwut de. Ah, suñ borom de mën na koo dogal, parce que la ma njëkk a wax rek laa, li ma njëkk a wax, li ma njëkk a gis laa lay wax. Waaw, li ma njëkk a gis laa lay wax. Waaw, mën naa dem ba nga yaakaar ne yàqu na, mu daal di baaxaat. Waaw, nekkul na coobare kenn, coobare suñu borom la, ndax suñu borom du ne waaw, ku ko ne déedéet yaa fay jóge. Waaw, kon nag sëy bi, ah, mën naa yàqu na fii de, ba nga yaakaar yàqu na, waaye day defarwaat, mi ngi nii. Jigéen ji mag gi nag, jàppal ne du ci mës a génn de. Jigéen ji mag gi du ci mës a génn, déedéet. Xanaa mu dee. Waaw, kooku kay bañu la, sa yaay la bañ. Ah, sa yaay la bañ de, ndax bu la bëggulee moom, te yow doo ca lenn, sa yaay bi la jur la bëggul. Ah, man de loolu ma jaaxal man, mbokk daal bu ñu bañantee di xamatuma ca dara man. Waaye nag bu Yàlla nee waaw moom kenn mënu ci dara nag, wax dëgg Yàlla. Ah, bëgg nag moom. Papa ji ñoom nekku ci jigéen a garaaw, jigéen yaay la mën a yàq, papa ji du ci xam lu xew. Waaw, lu leer laa, papa ji mën naa bëgg lool, waaye yaay ji ay pexe moom mooy pexem rek. Waaw, sëy boobu de moo taxaw. Bul découragé nag, gannaaw bëgg nga mu xale bi bëgg na la. Bu yow tam defal say ñaan, defal say ñaan, bañ a wax man si Jean wala bañ a wax Paul. Def li nga xam yow itam du noonu, yal na la ko Yàlla may. Waaw, yal na la ko Yàlla may, wala li gën yal na ko Yàlla def. Waaye gis naa daal ne sëy bi daal moom, ah, mun na nekkaat, gis naa ko, dégg nga.
Am na keneen koo xam ne tamit moom tamit daa mel ni ku bëgg a ñëw, waaye mooy loolu.
Ah, man kay wax naa la sànq li ma wax, li ma la wax, nee naa la yemoo ci kenn, yemoo ci ñaar. Côté ban? Côté Mbao.
Yaayam moom des fois sa bi ñëw ci man.
Yaayam.
Waaw, yaayam tam nee na moom.
Ah, man de su ma sañoon nga jël kooku, ki nga xam ne yaayam da laa bëgg.
Waaw, yaayam moom, waaw, moom kii la, waaye moom daa waxul dara moom.
Ndaw si waxagul dara. Ah, waxal ak moom, waxal loo wax ak moom yow.
Waaw, kii la
Dangay wax ak moom takk si wala danga ko ragal a wax ak moom? Danga ragal a wax.
Non, kii ma ragal ma dara, waaye
Wala nga jaar ci yaay ji rek, yaay ji waxal la. Waaw, jaar ci yaay ji, yow nag maa ngi ko bëri kersa yow. Waaw, waxal ak yaay ji nag. Moo tax ma ne la yow doo góoru benn jabar, góoru ñaari jabar nga. Pare ko boo takkee tam Yàlla xam ne di nga takkaat. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ah, lii de sëy daal taxaw na moom, xaw ma nag mbaaw la, xaw ma su wetu kër la, xaw ma Tuubaa la, waaye daal xam naa ne moom sëy moom taxaw na moom. Waaw, yal na Yàlla sotti lu baax li te li gën Yàlla def ko. Waaw, nga fekkee lépp, dégg nga, nee na nga saraxe dugub, dugub ngay génn, dugub ak gerte xottu. Waaw, moom ngay génne. Loo am rek, loo am, loo am rek. Waaw, loo am génne ko. Fu mu yem baax na, commencer par trois. Waaw, jox ko mag, bu ko jox xale. Waaw, bu ko jox xale, dégg nga, Yàlla baax na. Waaw, loolu, ah, du loolu kese di. Mu ne ak xel ñaar bu taxaw ci sa kanam, sa xel mi toogul. Mu def gàllaaj boo xam dañ la ko joxoon pour nga takk sa ndigg. Mu ne gàllaaj gi dafa wàññeeku, yaa ngi sekkere itam góor, kàddu yi d'accord. Mu def jigéen ju mag ju samp gàllaajam, ju gàllaajal doomam. Xam naa keneen Tuubaa la rek, liggéey na doom ja, liggéey na ko. Mu ne yow mi sa bopp am na loo xam ne yaa ngi ko doon yëg ci sa yaram ba mu xaw a tëj sa bopp. Waaw, mu ne nag nga génne sa yére, nga ñaan ci sa soxla, nga saraxe sa yére, dégg nga. Mu ne am nga cat nag, génneel xorom, nga ñaan Yàlla musal si cat ak làmmiñ, nga saraxe ko, dégg nga. Mu ne génneel gannaaru pettaaw, gannaaru pettaaw bi boole ko ay mbuusu ndox yu bari, nga saraxe ko. Ndox yi nga njëkk a joxe ñu naan ko, nga joog a joxe gannaaru pettaaw bi.
Nga ñaan ci li nga xam ne moom nga bëgg, yaakaar ko, ñaan Yàlla mu bañ a tas. Nga saraxe ganaar pettaaw bi ak li nga xam ne moo teg sa bopp ba ngay seetlu. Nga saraxe ganaar pettaaw bi. Ganaar pettaaw bi nag noir blanc lay doon, noir blanc. Waaw, bu ñuul ak bu weex. Bu saraxe bu xonq, dégg nga? Ok. Mu ne di nga dégg nag góor gu wàññeeku. Waaw, góor gu wàññeeku mu ngi nii, di nga ko dégg, dégg nga? Waaw, te mu ne nag liggéey nañ la, dañ la liggéey de. Am na liggéey bu ne ci yow de, waaw. Dañ laa liggéey de, amoon ndoxum géej nga sangoo ko. Utal ndoxum kan mooy takk ay verre lu ay lunette? Ku takk lunette yi? Verre waa. Waa. Ku koy takk daal laa gis man, ku takk verre ku la jege. Kan la? Kon nga jël ay jënd ay verre nga saraxe ko. Waaw, saraxel ko ay verre. Dégg nga? Wala bu dee bu dul verre nga saraxe montre rek, ñaar yoon saraxe ci benn. Montre wala verre bu bees tàq laa wax, waxuma la bu beesul de. Bu bees kulluwaa. Mu ne di nga toog ba sant Yàlla, yow mi may seetlu, yow xanaa nekkoon nit ku rëy, nekkoon ku am yaram. Ah, danga am yaram. Waaw, moom la de. Yow ba guddi gi dooy lekk lu niin. Moytu ko de. Dañ la ko tere. Ah, moo gën de, entraîne bu baax a baax. Dangay saraxe ndox mi, dégg nga? Mu ne sëy bi bu amee doom bu góor nga njëkk a am. Waaw, mu ne jiiñ ëmb bi, kan lañ ko jiiñoon jiiñ ëmb bi? Dafa am ku ñu jiiñoon ëmb, nga xam ko. Ah, moytu, moytu ëmb bi ñëw te sëy bi du ñëw, moytu ko. Moytu ëmb bi ñëw te sëy bi du ñëw. Moytu ko de. Waa, ëmb. Balaa sëy bi du ñëw, ëmb bi ñëw laa nga moytu ko. Moytu ko de, yaa ma gën a xam. Waa, xar bi doo ko yeew nag. Bu góor, bu góor bu weex tàll. Mu ne am na góor bu la bëgg a war, góor. Waaw. Jërëjëf. Nekk ci jàmm.
Ayca, yàgg na ci buumu jokkoo bi, 88 628 04 14. Donc bu leen fàtte, ngir mën a am rendez-vous, donc da ngeen di woote ci 77 328 89 23. Voilà, donc pour prendre rendez-vous, appelez au 77 328 89 23, 88 628 04 14.
Salaamaaleykum. Fooy woote, danga mer? Ah, danga mer? Ndax danga mer laa wax. Adama bu Sëriñ Saliou ban la? Ah, Adama moo la dalal.
Waaw, ça va, fooy woote? Yaakaar naa.
Ah waaw, loolu de rafet na, moo rafet na. Kon moom yow mer waru la kon. Waa, Adama ndeysaan, Adama, Adama kenn du moom. Ndeysaan, bu Sëriñ Saliou rek. Kontaan nañ ci moom. Ati ñaata la sëñ, yow sëñ bi? 31 ans yëmbal. 31 ans yëmbal, mu ne yaa ngi waxtaan ak ku jigéen ca kàddu téléphone yoo xam ne à distance la, dégg nga? Mu def ñaari jigéen yoo xam ne bàyyi nañ la xel, ñaari jigéen. Waaw, mu def ba tey sëy bi ndax ñëwagul yow? Ah, waaye am na ñaari jigéen yu ma gis de, ñaari jigéen gis naa leen. Mu ne gis naa tam jigéen joo xam bàyyi nga ko xel, waaye gis naa góor bu bëgg a dugg seen diggante, góor. Waaw, mi ngi bëgg a dugg sa diggante yaa moom. Mu ne jigéen am na gàcce sa kanam. Waaw, la mu gàccew moo ko xam. Waaw, mu ne sa bopp tëju na rab. Waaw, mu ne wax ji nga xam ne yaa ngi ko waxante ku góor ka, da ngay liggéey. Mu ne fa ngay liggéey am na ko fa waxal de. La nga wax ak moom tëj na sa bopp rab. Dangaa def ay ñaan ci sa diggante ak jigéen yow. Wala yaa takk gàllaaj gi. Gàllaaj bi garaaw na de. Waaw. Gàllaaj bi garaaw na, yaa ma gën a xam. Ban jigéen moo jàpp yoon tukki? Ban jigéen moo tukki nga xam ko? Jigéen dina jàpp yoon tukki ku la jege, te yow di nga tukki, yow mi may seetloo. Maa la wax, duma wax lu lëndëm, lu lëndëm teguma fii.
Maa la wax lii, tukki baa ngi. Ay waay ndeysaan, yow kay nee nañ la boo sonnee da ngay jàpp ñëw rek, bu dee jaral naa la ko. Ah, wax nga dëgg, waa lu jot day yomb sax. Waaw, mu ne nag ndeysaan, boo bés boo demee yoon bi ne na sa bopp dina yëkkatu ko lool. Mu ne li ngay gént bari na, li ngay gént daa bari. Mu ne waaye nag ndeysaan nag koo defal lu baax daf lay fay lu bon, waaye du la teree kontaan. Mu ne jàppante ñaari jigéen boo ko fekkee na nga ci maanu, bu ca wax benn yoon ndigg bi metti bi, ndigg bi bu attaqué dina attaqué ndigg bi. Mu ne bu metti dina metti, dégg nga. Mu ne ba tey li ngay gént bari na. Mu ne saraxel soow ak suukar, yaa ngi mel ni ñetti gën waa libar suukar na nga ko saraxee. Sa diggante jigéen bu amul dëng-dëng, moytu mu am dëng-dëng wala werante. Mi ngi nii taxaw, mu ne daf jigéen joo bàyyi xel lool, bëgg ko lool, waaye nag amoon koo xam ne da ngeen dëng dëng, da ngeen dëng wala ngeen yàqoo woon. Mu ne jigéen dina la jàmbat yoon, dina jàmbat yoon bu ne yoon tukki bu sori. Mu def ay seex. Kan moo jur seex nga xam ko? Yow di nga am seex de. Yow yaa tudd Adama ci kër gi suba teel bii. Ah, yow de dangaa gis say seex moo tax nga tudd, dangaa bëgg Adama xanaa. Ah, moo taxit de mu ko ci àdduna kenn bañu ko kay moom. Ah, jeex na tàkk. Adama ak Ibrahima dañ lee bàyyi Yàlla suñu boroom. Waaw, mu ne yow na nga moytu di werante, dégg nga, ku la koy wutal na nga ko daw, te lépp looy dox ak di nga di ko lijjanti bu ko doomu aadama yi xam. Waaye lépp looy dox di ko lijjanti na nga ciy saraxe ay ndox, dégg nga, ndox. Waaw, da ciy génne ndox rek. Mu ne su ko defee di nga ci am ndam ci kàttanu borom. Mu ne saraxel daalu carax yoo kii, dégg nga, yoo der yu der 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 daalu carax yu der der der. Xam nga der, daalu der. Waaw, moom ngay génne yu bees tàq nga saraxe ko. Ñaan ci lépp nag, ñaan ci lépp looy dox ak loo bëgg a dox ak lu nekk ci sam xel, moom nga ciy ñaan. Nga génne ko sarax papier marabo yu kayit bu weex 14 14, kayit bu weex 14 na nga ko saraxe. Mu ne sa bopp nag ubbu na trop, ubbu na, waaye dina ubbeekoo mbekk. Ku gudd fan ngay doon ba pare del moytu nag di wax say secret daal. Waaw, nëbbal say mbir, nëbb ko bu ko di waxee, dégg nga. Mu ne waaye yoonu voyage moo gën ci yow, dégg nga, toog fii moo gën ci yow toog fii. Waaw, tukki moo gën toog fii de, waaye na nga moytu jàppante. Mu ne bërëb ba nga nekk di fa dóor sa waar, mu ne am dañ la fay xeex, dañ la fay xeex de, waaye nag ndey xeexalu ñoom yow, Yàlla la ñuy xeexal. Mu ne yaram bi tilim na nag, dolli cangaay bi, dégg nga, te nga moytu mbirum fo, dégg nga, bala nga cee am loo xam ne du la neex. Waaw, xam nga fu may waxee. Jërëjëf, nekk si jàmm. Yow tam Yàlla na la Yàlla. Jërëjëf, kontaan naa, merci beaucoup. Adama dina ko dégg, Adama dina ko dégg bu baax a baax a baax. Yow nekkal ju jàmm, dundal jàmm. Merci, jërëjëf, merci.
Ayca ba tey donc hors antenne Aram Thiaw Laay Laay Mactar Laay suma laay mu nga foofe, waaye ba tey mu nga fa ak soxna Fanta ci 88 628 04 14, moins de 20 minutes à passer ensemble ak yaayu Cheikh wala boog Abdallah Eva ci direct bi 88 628 04 14. Ñuy waat naa bu baax Aziz Diagne Nar, chéri Adama Ngom, ñuy waat naa suñu yaay Maman Ndeye Ngom, yaayu Ndeye Seynabou, yaayu Dara Mbaye, yaayu Ndeye Jojo, yaayu Nafi Dem, donc toute la famille Ngom, machallah, du côté des Parcelles Assainies. Grand Ndiogou Diagne moom it caméraman bu mag foofee nga xam ni moo di RTS, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ayca mama wa Cheikh Ngom, bëggee nañ la bu baax, dundal ba sa ay may di bawaan. Ayca ñu jëlaat kii ci bu mu jokkoo bi 88 628 04 14. Ayca dalal ko yaayu Cheikh Fat Diallo, toujours en direct.
Salaamaaleykum. Fooy wootee? Dakar. Kër Massar, kontaan naa ci yow. Nekk leen ci jàmm rek waa Kër Massar, dégg nga. Ak ci ñaata la Kër Massar? 28 ans. Ok, 26 waa. 26 Kër Massar. Mu ne góor bàyyi na la xel, mu def cat ci yow, bari nga cat. Ñi yaa ngi xel ñaatam ci sa diggante yaa góor. Bu.
Def gaaw jàmm, yeex jàmm. Mu ne mbirum tukki, yow di nga mës a jàpp yoon baa nga toog ci kaw donkaas gi. Da ngay liggéey. Looy def? Da ngay wut lan? Di nga am liggéey léegi nag. Donkaas gi ba ngay toog ci jotaay teraanga ba ca liggéey ba nga koy toogee. Mu ne bu fekkee ne yow danga yow daal maanaam liggéey bi nga nar a am, ah, boo buñ la boo seefewul kenn du la seefe de. Maanaam boo seeful nit kenn du la seefe. Maanaam di nga toog fu kawe daal te wàllu place bu découragé day am. Mu ne ndax joxuñu la woon looy sangoo fan yu néew? Waaw, baax na torop, dolli waatal cangaay li, dégg nga wax ji. Mu ne ndax joxuñu la woon gàllaaj bu am benn bu am karaw karaw? Mu ne da ngay wut gàllaaj boobu nag, du ma ko wax ci antenne bii nag. Mu ne boo ko takkee bu soobee Yàlla daa kawe lool te daa yokk ba yëg ko. Mu ne waaye nag ndigg luy metti wala biir bu metti, ban la, ndigg wala biir? Ndigg bi nag ca ndigg ba la jëm, ndigg bi dina ñoo metti. Waaw, mu ne bu dee dangay toog toogaay bu yàgg na nga ko bàyyi, baaxul ci yow, dégg nga? Waaw, mu ne gaaw jàmm, yeex jàmm. Mu ne ba tey def borom kër gi ñëwagul. Waaw, waxuñu la say fan yi, waaye ñëwagul de. Sa rawaan yi doo ko faj, danga am àndandoo, dégg nga? Moo tax loo yaakaar du day yéex waaye du gaaw. Waaw, mu ne ganaar bu weex tàll, ñaan ci sa aajo bu góor nga saraxe ko. Mu ne boo ko defee Yàlla leeral say mbir, Yàlla baaxal say mbir, Yàlla defar say mbir. Mu ne waaye nag di nga liggéey liggéey boo xam ne, mu ne mbirum tukki sax dana ci am, dégg nga? Yoon bu sori, yoon dem ak ñëw. Waaw, yoon dem ak ñëw. Mu ne mi ngi nii taxaw. Mu ne waaye daf lay wax ne sa waajur bu góor anamu bu tawatul dina tawat. Waaw, mu ne fan yi am nga ëmb xol, sa xol neexul. Jëlal juróom-ñaari sondeel nga saraxe ñeent yi, taal ñett yi. Boo ko defee incha Allah dina baax. Sa naqar yépp ngi lay dëdd, mu def ay ree ci yow. Maanaam yaa ngi reetaan daal, yaa ngi am xol bu naqari wala ëmb xol. Mu ne ëmb xol bi dina jeex. Li ko firnde mooy di nga dégg wasin doom bu góor. Waaw, moo ko firnde. Téléphone à distance di nga ko dégg, moo ko firnde. Di nga woote wala ñu wala ko jàppante. Waaw, téléphone bu sori di nga woote wala ñu wala. Mu ne ndax waxuñu la woon nga togg gan laax ñetti bool? Laax bi diggal naa ko ñetti bool yi, togg ko gaaw. Ñetti bool boo ko mënul joxee, na nga ko toggale yekkale ko ci ñetti kër. Ñetti kër nga jox leen ku ne bool. Mu ne boo ko defee dina baax, waaye ganaar bi na nga ko génnee, ganaar bu weex tàll na nga ko génnee. Boo ko defee incha Allah dina baax trop ci say mbir. Boo ko defee sa naqar yépp dina dëddu. Defaat ba tey nee na yaa ngi jot xaalis, mu ngi taxaw, sa bopp dina yëkkatu ko ci kaw boo ko jotee nag. Waaw, ah, xaalis bi nga ne ah bari na kay, bañ a bari. Yow ku la jox lu ndaw? Kenn du la jox lu ndaw de. Ah, dana la ko jox de, ndax nee naa la bu la ko joxee sa bopp yëkkatu ko. Waaw, loolu daal wax naa la ko moom, loolu moom kon nekkul lu ndaw. Waaw, mu ne yow sa bopp nga yëkkatu ko, na nga saraxe. Mu naa la nga génne sondeel yi. Nee naa la ñeent yi ngay saraxe, taal ñett yi kay jeexal na wax. Boo ko defee loolu la moon ba jaaxal la, léppay leer. Yaa ngi dégg? Waaye sëy baa ngi nii di ñëw, waaye des na tuuti. Te bu ñëwee sa bopp yëkkatu ko, mi ngi nii taxaw. Buñ la ko waxee ba wax la ko ba wax la ko, na nga ci génne ganaar pettaaw. Li ko firnde mooy dina am góor gu jàpp yoon tukki wala dina dem nga xam ko. Mu def góor goo xam ne bopp ba dina tijjeeku, def góor gu tawat, def sëy bu am problème baa mu tas. Mu ne di ko dégg, mi ngi nii taxaw. Mu def baaraas ñu bëgg laa baare, waaye sa waajur bu góor lu mu yëg ci yaramam na ko faj ci olof. Téléphone à distance di ko woote wala ñu woo la ko yow, dégg nga? Ma delluwaat ba tey di la wax ne sangal sa yaram, dolli waatal cangaay te ngay saraxe ndox saa yoo xëyee. Jërëjëf, merci beaucoup. Waaw, waxal.
Ku ma bàyyante woon, dama lay laaj ba xam affaire mën na daa xaar ou pas.
Dañ koy def ñaan.
Dañoo jote quoi.
Defoon ci ñaan laa wax.
Ah non.
Xam nga nee naa yaa ngi bàyyi xel ku góor nga am xel ñaar ci moom. Wax naa la ko ca saate wala waxuma la ko?
Waaye.
Waaw kay, xaaral ma xoolal la. Mu ne seen diggante jigéen moo da ngeen a jàppante woon.
Waaw.
Jigéen moo dugg seen diggante, jigéen jàppante ba. Ah.
Ma ne gelam la.
Ah, xaw ma gelam la, xaw ma xaritam la, waaye daal jigéen la daal, mi ngi nii. Jigéen moo def sa diggante yaa moom ba lépp lu ci naroon gaaw mu daal di yéex ba far problème taxaw ca. Mu ne waaye ku góor gi dina ñëwaat.
Dina la woo baa dina am ku mu waxal, kooku ñëw wax ak yow. Waaw, ñaar yi la wax, dégg nga?
Waaw.
Mu ne ndax amoo loo gént? Géntoo dara?
Non, su ma génnee damay fàtte.
Waaw, nee na nga saraxe soow.
Ok.
Soow bi dafay sedd, nga njar ko, dégg nga?
Waaw, ok.
Nga jox ko ay xale, nga ñaan ci sa diggante waa ji, ñaan ci sa wàllu liggéey bi, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Waa kay, nekk si jàmm. Man yaay seex yi.
Waaw. Yaay Seex yi.
Waaw, yaay seex yi. Ok, merci. Merci beaucoup, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf. Ba tey 88 628 04 14. Voilà, donc ñu jëlaat beneen mbokk ci buumu jokko bi, waaye fàttali ña nga xam ni dañuy bëgg di tukki, ña nga xam ni dañuy bëgg di voyager, ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Donc Safir FM lëkkaloog hôtel Simal. Donc hôtel Simal, nee naa leen pied dans l'eau la, muy cadre bu rafet, bu set, bu sell, bu neex. Donc mën ngeen réserver dès à présent pour li nga xam ni mooy seen ay nuitée, mën ngeen réserver pour seen ay weer de congé, donc le repos, ngeen ñëw foofee nga xam ni moo di île du Saloum. Chaque jour dina amal ay doxantu ngir ngeen gën a mën a visiter foofee nga xam ni moo di île du Saloum. Le cadre est paradisiaque, confortable, luxueux, entièrement rénové avec une sécurité garantie. Donc pied dans l'eau. Pour plus d'informations complémentaires, mën ngeen réserver au 77 328 89 23, 77 328 89 23. Ayca, yaayu Seex, dalalal mbokk moom ci bu mu jokkoo.
Salaamaaleykum. Koy wootee? Ñaata at? Merci. Mu ne Kër Massar, 34 ans. Werante nga ak góor wala werante waa góor?
Amagul de.
Waaw, moytul mu am nag.
Waaw.
Mu ne loo yaakaar day tas yow.
Waaw.
Ana borom kër gi?
Amoon naa mais dafa wane ginnaaw.
Loolu am na. Tas bi am na wala amul? Tas bi am na wala amul? Tas bi Waaw, wax nga dëgg.
Am na.
Mu ne liggéey, dañ laa liggéeyoon. Dañ laa liggéeyoon moo tax sa sëy tas, te jigéen moom moo la liggéey. Sa sëy bi jigéen na ko tas. Lu leer laa la wax, mu ngi nii taxaw. Mu ne yaa ngi waxtaan ak jigéen, wax joo xam ne wax ji du deñ la. Mu def ganaar gu weex tàll, ñaan ci sa soxla, nga daal di koy saraxe. Mu ne yow tas nga, waaye yaa ngi amaat yeneen ci jëkkër. Sëy ngi ñëw de. Bu la ko waxulee fan it nañ la ko wax, mi ngi nii taxaw. Waaw, tas baa ngi nii, sëy ngi taxawaat. Sa bopp nag ubbu na, waaye sa naqar yépp ngi lay dëdd, dégg nga? Mu def góor gu la sori yi bàyyi na la xel. Yow loo gént fan yi, loo gént?
Ma gént benn kilifa jox ma wird, jox ma 10 fan, ne naa bàyyi boppu neen, loolu la ma wax.
Waaw, loolu wax na dëgg de, yaa ngi bàyyi nga bopp ne.
Du ma koy def.
Musoo koo def?
Ndax daan naa ko def mais bàyyi naa ko.
Waaw, continué ko bàyyi nag. Wérd gam la jox, génne sarax juróom-ñaari sondeel ak juróom-ñaari goro yi weex ak juróom-ñaari musu soo.
Waaw. Waaw.
Dañ la wax di nga war a gént.
Waaw.
Dañ la ko wax de.
Waaw.
Su la ko waxee danga ko wérd, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, mu ne nag, mu ne di nga géntaat, génne sarax yooyu, di nga géntaat. Soo géntaatee, gént gi dina leer naññ.
Waaw.
Waaye sa gént gi bu ko wax nit.
Waaw.
Bu ko waxee de.
Waaw.
Bu ko wax kenn.
Waaw.
Neel pat, jàpp sa ñàmb, di nga géntaat ñu wax la lu leer.
Waaw.
Li ko firnde mooy am na góor bu la jege bu jàpp yoon tukki. Kooku salan la?
Sama nijaay.
Merci. Sa naqar nga lay wan ginnaaw ca kaw da nga xam ni moo la war, moo nar a ñëw ci yow.
Waaw.
Mu ne boppuy metti sonaloon na la fan yee.
Torop sax.
Waaw, mu ne xalaat yi bari nañ trop ci yow, xalaat.
Waaw.
Mu ne waaye gént itam bari na ci yow.
Waaw.
Mu ne ndox mu sedd dee ko génne, di ko jox ay xale yu ndaw, bu ko jox mag, ngeen nga?
Waaw. Waaw.
Mu ne di góor a ngi lay liggéey nag, waaye yaa ngi sëyaat léegi, du yàgg sax.
Waaw.
Mu ne sëy bi sëy bu lay bett nag lay doon.
Waaw.
Mi ngi nii taxaw, dégg nga? Waaye del nëbb seen mbir bu di ko gaaw a waxee.
Waaw.
Lépp luy ñëw ci yow daf lay wax ne na dee ko nëbb ba lépp sotti nga doo ko wax.
Waaw. Waaw.
Te nga moytu jigéen ak ay pexeem, moytu ko, dégg nga?
Waaw. Waaw.
Mu ne nga saraxe raisin, xam nga raisin?
Raisin, waaw.
Raisin fruit moom ngay génne jox ko fruit, raisin fruit ngay génne nga jox ko ay xale, ay xale yu góor, dégg, góor bu ko jox jigéen.
Waaw. Waaw.
Mu ne boo ko defee dina baax, dégg nga?
Incha Allah.
Mu ne fan yi sa xol neexul wala ba nga tasee amoon nga naqaru xol.
Déedéet. Waaw.
Waaye nag xaajte ba gis wërsëgu jaam la.
Waaw.
Mu ne soxna si del génne ndox, del ñaan ndox di ci naan yow, di ci ñaan di ci naan, dégg nga?
Waaw. Waaw.
Mu ne boo ko defee di nga giif torop, di ngay faral di giif daal, di ngay giif.
Waaw.
Waa léeg-léeg da ngay tàng lool wala nga mer baa nga stressé wu.
Waaw. Waaw.
Ndox mi dee koy def, di ko ñaan, di ci naan, di ci ñaan, di joxe.
Waaw. Incha Allah.
Mu ne mu def góor gu wàññeeku, di nga ko dégg ndeysaan, mi ngi nii taxaw.
Léeg-léeg ma ko wax.
Wallaay dëgg la, mi ngi nii taxaw, billaay wallaahi wallaay. Mi ngi ne góor gu wàññeeku bii moo la firnde da nga bari cat.
Waaw.
Mu ne génneel xorom nga ñaan ci sa aajo, Mu ne su ko defee xorom bi dina la teggil cat, waaye am na lu ñuy nëbb di nga ko xam. Waaye def benn ñaar ñene yaa ngi am sëy boo xam ne bi laay di nga ree. Mu ne kooko de ndeysaan li ma Yàlla may te wan ma ko de mooy ku yor jabar lay doon. Ku yor jabar dina ñëw léegi takk la. Te bu la waxee sëy bi duggal, da nga génne sarax yi ma la digal ba ñu waxaat la gént ga nga la nga war a wérd, nga wérd ko nga xool. Waaye bul wax Jean li nga gént, bul wax Paul li nga gént. Li ngay wérd tam, li ngay wérd tam bu ko di wax nit. Yaa ngay dégg? Waa kay, nekk si jàmm. Waa ndeysaan, 88 628 04 14, benn auditeur wala benn auditrice moo ma dese rek ci kaw antenne bi, ma wàcc dem ci hors antenne ba. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Foofoo nekk?
Maa ngi Pout.
Ut mu ngi lay ziar, di ziar ndeysaan sama doom jooju Omar Diagne ak Modou Diagne. Waaw, wax ko ko nag, ne ko nag film yi gëj naa koo dégg, la ma doon may gëj naa koo gis. Waaw, nekk leen ci jàmm. Ñaata at nga am? 42. Bëgg a seetlu ah? Waaw, 42. 42. Mu ne da nga génne ganaar gu weex, nga ganaar gu weex, waaw, nga ñaan ci sa aajo, nga saraxe ko. 42. Mu ne ndax ngir mbirum jënd ak jaay, lu tax doo si yëngatu yow?
Mbirum jënd ak jaay.
Waaw, jënd ak jaay. Waaw, dama la ko laaj man, lu tax doo ci yëngatu?
Non, dafa nekkul sama soirée.
Waaw, na nekk man nag damaa bëgg nga ci yëngatu.
D'accord.
Ndax dafa doon ngëneel ci yow, dégg nga, jox gàllaaj bu am pettaaw, boo ko amulee wut ko. Mu ne sa yaram day diis, sa yaram daa tilim, sangatul. Werante yaa jigéen am na wala amul?
Waaw, am na.
Merci. Yaakaar buy tas bari na ci yow, sa yaram day diis, dañ laa sëf, yaram bi am na liggéey, dégg nga.
D'accord.
Dem jigéen ju la wan gannaaw itam taxaw na fii. Yow mi di ma seetlu, soxna si anamu?
Mu ci kër.
Benn benn nga yore.
Waaw.
Mu ne am na koo xam ne nekkul soxna waaye bàyyi na la xel, dégg nga, nekkul sa soxna waaye bàyyi na la xel. Waaw, mu ne bu ko gisulee di ko gis. Mu ne góor am na gàcce sa kanam, waaye dañ liggéey, dañ la liggéey, dégg nga, dañ laa liggéey.
D'accord. Lu koy
Lu koy dindi? Xanaa sangatu rek. Boo sangoo mu dañ, dégg nga. Da nga génne ganaaru pettaaw, nga sang, waa nga saraxe ko.
Gannaaw
Kan moom ëmb nga xam ko?
Waxagul ma ko.
Dina ëmb, ëmb de taxaw na, mi ngi nii, doom bu góor. Waaw, mu ne moytul ñu lay jox lekk di la ko beral nga di ko lekk.
D'accord.
Moytu ko de. Waaw, lekk de ngi ni tege, ñu waaj ñu la koy waaj a jox, moytu ko.
D'accord.
Waaw, mu ne bu gaawee jàmm, bu yéexee jàmm, sa soxna boo xam dafa tëju ràpp yow, sa jabar boo xam dafa tëju laa wax.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Lan moo ko tëj? Yaa ko tooñ.
Lan moo ko teg? Déedéet, tooñu ma ko de.
Loolu yow laa koy laaj man. Ah, yow laa koy laaj de.
Tooñu ma ko de.
Ah, tooñoo ko. Léegi lu ko metti kon?
Ah, xëy na waxuma ko, mais tooñu ma ko de, tooñu ma ko de.
Ah, waxu la ko.
Déedéet.
Yow dañ lay xeex yàgg na,
Ah.
dañ lay xeex bu yàgg.
May xeex bu yàgg.
Waaw.
Waaw, loolu am na.
Waaw, mu ne ëmb bi di nga ci xam dara, man maa la wax loolu man.
Dëgg la.
Mu ne wërsëg bu yaatu buy ñëw ci yow, waaye nag am na luy jàng, looy yëg ci sa yaram, lu yëg ci sa yaram lu lay xaw a jaaxal. Waaw, mu ne waaye man mi ne jaaxaluma.
Waaw.
Su ma wàccee antenne woo ma wax la ko.
Waaw, dinaa la woo, ma woo la ci numéro bi.
Neen neen de woo waxal rek, wootee na jox leen ma yaay Seex yi rek, ma jël la hors antenne.
Waaw, baax na, dinaa la woo après.
Waaw, mu ne boo ko defee incha Allah dina baax, dégg nga. Mu ne di nga mës a tukki fu sori nag.
Waaw, incha Allah.
Waaw, tukki daal di nga ko mës a def yow.
Tukki bu sori.
Waaw, fu sori.
Incha Allah.
Mu ne place liggéey da ngay liggéey, di nga dem ci beneen place, maanaam di nga dem place beneen place sans.
Waaw, damay liggéey, waaw. Waaw. Waaw, place boobu moom ñu ma koy junj.
Ah, ñu ngi la koy junj, danga ca dem de.
Incha Allah.
Moom boo ca demee de di nga kontaan, waaye boo ca demee na nga ma neexal man.
Incha Allah.
Waaw, mu ne waaye nag na nga wut loo xam ne oyofal sa yaram, dégg nga. Li nekk ci yaram bi da ngay fexe mu deñ ba deñ ba deñ ba set wecc.
Waaw. Maanaam comme lan la?
Liñ la def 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 biñ la def, fexeel mu deñ.
Waaw, loolu de laa bëgg, fu may jaar laa xamul.
Fi ngay jaar naa la ko wax boo yoote waate hors antenne jox na ma yaay Seex yi, naa la fi ngay jaar.
Waaw, baax na, dinaa la woo après.
Waaw, bu ko defee incha Allah rabi fi ngay jaar ba mu deñ ba set wecc ba nga am jàmm ak salaam, dinaa la ko wax.
Incha Allah, dinaa la woo.
Waaw, mu ne sa waajur bu góor anamu?
Génn àdduna.
Loolu am na, defal ko sarax, dégg nga, génne ko sarax.
Waaw, génne ko sarax. Waaw, mu ne sëñ bi ne sama xarit bi na nga génne dàllu carax, nga saraxe dàllu carax, dégg nga? Waaw, génne dàllu carax. Waaw kañ, nga saraxe gerte xott ak ñaari nen. Waaw, ñaari nen. Waaw, jërëjëf waay, ba ci kanam. Maa ngi ni sama sa jot na, toogal, toog tuuti rek nga woo ma, dégg nga? Waaw, ok, nekk si jàmm. Waa kañ nañ ne lu tëgg tas tas sabam jotee. Waaw, Didi Abdallah, maa ngi lay ziar, di la jaajëfal bu baax, macha Allah, di la ñaanal jàmm rek ak Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin.
Defal ko ñu doon wootee fii ndeysaan depuis 8 heures xaw ma 9 heures la xaw ma ba heure la ba heure bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Li nga xam ne mooy seen tiis ak seen jaaxle ba tax ñuy woote si, Yàlla na ko suñu borom faj, àttan na ko, mën na ko. Kilifa diine, kilifa aada ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal, di sàkku ñaan ci ñoom bu wér a wér. Sama yaay booy, maa ngi leen ñaanal Yàlla mu may la wér, may la kattan, di la ne bu ma Yàlla bëggee dina ma bàyyi yow maa Xadi Sakho. Yàlla yaay caat nekkal ci jàmm, dundal jàmm, di kontaane ñëpp, di safoo ñëpp, di faale ñëpp, di may ñëpp jàmm, di ko ñaanal ñëpp itam, rawatina tawat bi nga xam ne moo lëmbee réew mi. Yàlla na ci Yàlla musal te dàqal ñu ko léegi balaa yàgg ba ñu toog bay wax leneen ak leneen ak leneen. Te ñu sàkku di ñaani rek, di continuer ñaani. Yàlla am na yërmande, wax dëgg Yàlla, macha Allah, loo ko ñaan danga koy may. Kon yal na Yàlla defal jàmm rek, defal ko mbooloo mu jullit. Di leen jox di daje ba suba ci heure yi, même heure, même fréquence. Waaye ba tey yaay see yaa ngi ci hors antenne bi, demul fenn, maa ci hors antenne bi. Jërë ngeen jëf.
Ayca, léegi léegi rek incha Allah maam Saliou dana ñëw wéyal la nga xam ni mooy seen émission C'est pas normal, du dëgg du yoon. Donc ànd ceeg la grande voyante, la grande dame des Cauris, moom it di ndaanaan Kuli Fadri, muy Aram Thiaw Laay Laay Maktar Laay sama Laay borom jàmm laay. Donc continuez d'appeler toujours le 88 628 04 14 pour le meilleur de la voyance, mais également pour le meilleur de l'interprétation de vos rêves, pour le meilleur de la musique. Quant à moi, Abdoulaye Ba, je donne rendez-vous demain, même heure, même fréquence. D'ici là, portez-vous bien et passez d'excellents moments en notre compagnie.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6, la radio restaurant pas tout à fait comme les autres.
Jàngoro bii di coronavirus mu ngi ci yenn réew yi ba ci sunu réew mii. Yii nag ñooy ay màndargaam: yaram bu tàng, jafe-jafe noyyi, sëqët ak pat put buy metti. Ngir mucc ci, ministère bi yor wérgu yaramu askan wi moo leen di fàttali yile tegtal: di raxas loxo ak ndox ak saabu wala ngay laal alkogel. Buy tissooli wala ngay sëqët, nga jël mouchoir te boo ca noppee nga def ko ci biir mbalit, wala it nga lem sa loxo ci conc bi. Di moytu joxe loxo, saafonte ak it mbooloo mu bari di dajaloo. Ngir am yeneeni leeral, wooteel ci 800 00 50 50, doo ci fay dara. Xibaar bi, ministère bi yor wér gu yaramu askan bi moo leen ko baaxee.
Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6, la radio restaurant pas tout à fait comme les autres.
Vous voulez devenir animateur professionnel? Venez à la radio Safir FM Dakar à Sacré-Cœur 3, immeuble Saphir 97 21. Venez à la radio Safir FM Saly Somone Guéréo, à côté de la mairie de Saly, ou à la radio Touba International, près de la corniche de Ndiouga Kébé, ou à la radio Simal FM à Simal. La formation est payante mensuellement Pour ceux qui ont les moyens, ceux qui ont des difficultés pour payer mensuellement, ils peuvent être pris en charge durant un an et pourront rembourser après recrutement en fin de formation. Tous les niveaux sont acceptés. Seul le talent et la volonté nous intéressent. Alors, venez, nous vous tendons la main. 88 628 04 14 à Dakar, 88 628 44 44, 87 628 12 80 à Saly Somone Guéréo, 88 628 68 86 à Touba. Pour vous informer. Une formation pratique en hors antenne, en direct et dans les studios régionaux.
Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6, la radio restaurant pas tout à fait comme les autres.
Feebaru coronavirus dafa gaaw a wàlle. Naka lañ koy ràññee? Yaram bu tàng, jafe-jafe noyyi, sëqët, ak pat bët buy metti. Ku ci saafante ak ku am yile màndarga wala nga jóge ci réew mu am feebar bi te nga gis ci sa yaram yooyee màndarga, jóg di dem kër docteur. Wooteel gaaw ci numéro yii: 78 172 10 81, 76 765 97 31, 70.